Man dama bëggoon nit ñi xam sa jaar-jaar yow.
Sama jaar-jaar xam nañ ko, yow sa jaar-jaar laay wax.
Loolu wérut.
Non, non, sa jaar-jaar yow. Non, parce que xam nga man en réalité man nit état d'esprit am lu ci bari dafa am lu koy jur, dafa am ay jaar-jaar yu koy jur. Te dama gis ci yow benn genre liberté boo xam ne sax ci ñenn ñi day ëpp à leur goût. Mais liberté boobu aussi dafa am lu koy jur ci nit ki. Maanaam nit ki du xëy rek yor benn mentalité bi, yor benn état d'esprit bi, dafa am lu koy forger, loo xam ne moo koy tabax ba mu dem ba yegg si foofu. Xam nga xam ne daanaka maanaam nit ñi, maanaam pakk yi ñuy teg wala yenn règle yi ñuy teg, yow da ngay xam naka nga mën a doxee ci loolu ba jëriñu ci te loolu du la tënk. Te yow damay seetlu maanaam ni nga xam ne noonu ngay soo xoolee ni ngay doxalee ak liberté boobu nga am, moo xam liberté de pensée, liberté de parole, par rapport ak ñun suñ dëkk yi, xëy na sax Gambie maanaam ñoom ñoo tane Sénégal tuuti, mais Sénégal leen lu ci ne dañ koy bëgg di wax ci suuf. Donte comme li mës naa dégg ku ñuy wax Mollah Morgun mu ne Sénégal yi dafa am yoo xam ne moo leen gën a intéressé, duñ ko wax ci kaw nag. Su nit ñi waxee ci kaw ñu ñëw di naqarlu, alors que ci suuf ñoom ñoo koy consommer. Léegi nag yow maanaam li nga xam ne moom laa jàngat ci yow ak li nga xam ne moom laa la gisee, dama xam ne loolu am na jaar-jaar bu ko tabax. Même état d'esprit yor di nga yoree comme esprit anglais bi nga xam ne l'essentiel mbir yi moom man damay fexe xool naka laay def ba dund lijjanti sama bopp, ndax àdduna looloo fi nekk, nit ku ne lépp loo xam ne yaa ngi ci war ngaa mën a fexe ba mën cee jëriñu yow sa bopp. Nga xam ne bul nangu nit ñi di la jëriñoo, waaye yow it da ngaa war a jëriñu. État d'esprit boobu ak liberté boobu li ko tabax moom laa bëgg a xam.
Cheikh Mbacke, tey dañ laa invité.
Ah non, non, d'accord, dañ ma invité, mais dama xam ne lii intéressé na ma te intéressé na ñii seetaan.
Ok, man dama judd ci kër sëriñ. Waaye sëriñ bi jurut suma baay. Den ko ko may. Te ñun suñu sëriñ si ni muy demee, kuñ mayee ci kër sëriñ bi munoo faa nekk xalifa. Soo baaxee doo fa jiite, soo bonee doo fa jiite, doomi sëriñ baay jiite. Kon disadvantage ñëw na. Te suma mbokk yi ma bokkal deret, xamatuma leen ndax dañoo mayee suma baay. Ñi ma jàppee mbokk, bu caaxaan jeexee duñ ma jàppee mbokk ndax bokkuma ci deret. Léegi disadvantage boobu noonu, ci laa juddoo, ci circonstance yooyu ci laa yaru, ci laa màgg. Maanaam doomu taalibe laa, mënuma nekk sëriñ. Léegi bi ma yaroo nii, ma dem ba xam ne fi jamono toll, kër yi ñuy wax kër diine, jàng taxut la faa jiite, xam taxut la faa jiite, jub taxut la faa jiite. Deret képp mooy tax nga jiite fa. Loolu waroo ak dëgg dëgg jàngale lislaam. Ma am beneen comportement. Ñaareel ba, dama judd ci ñàkk. Ma gis ne suma baay ci jikko ku ñu nawloo la. Waaye musuma gis doomi mbokkam bu ñuy maye ñu ne Malick Cissé leen cërale cër bii. Ay jarbaatam tuddee nañu doom ba tuddee seeni xarit, musuñ koo tuddee doom. Jarbaatam yu góor ak yu jigéen. Turandoor sax fekkuma suma baay am ko, man maag ko njëkk a am man. Waaw. Ki ko njëkk a tuddee doom, doomam bu jigéen la, ñaareel bi doomam bu góor. Maam Astu Cissé, ma Moussa Cissé. Donc mbaax gi mu nekkee moom Malick Cissé ci jàngal doomi nit ñi, ci taxawu leen, turandoor mu ngi ko am bi ay doomam màggee ba jur doom tuddee ko, maanaam ay sëtam leen ko tuddee.
Xoolal loolu.
Sëram yu jigéen yi jur neen doom ba feral, tuddewuñ ko doom. Kër Cheikh Oumar Touré biñ ko mayee woon, amul benn doomi Cheikh Oumar Touré bu tuddee Malick doom, amul. Amul benn sëti Cheikh Oumar Touré bu ko tuddee doom. Te moom man la njëkk a am, Cheikh Oumar Touré tuddee ma yonantu bi. Mu amaat doom ju jigéen ñu tuddee ko doomi Cheikh Oumar Touré, maam Astu. Déglu lu baax li ma lay wax.
Dëgg la.
Mu amaat doom ju góor ñu tuddee ko goroom Moussa. Mu amaat góor ñu tuddee ko Cheikh Oumar Touré ci boppam, du ñaar doomi Cheikh Oumar Touré, Mamas ak Cheikh Oumar Touré.
Dëgg la.
Mu amaat doom ñu tuddee ko Maam Xoroja, aawa Cheikh Oumar Touré, muy ñett.
Ah, macha Allah.
Mu amaat doom ñu tuddee waat Yaama Touré, doomi Cheikh Oumar Touré, muy ñeent, waaye moom kenn tuddee ko doom.
Ah, loolu de ba kéemaan la.
Donc yaruwaay bi di am lu muy togg ci man.
Dëgg la.
Ñàkk gi tam tax na mënta sañse. Te ku dem ci mbooloo boo sañsewul ci ginnaaw ngay nekk.
Dëgg la.
Ñàkk gi tax na amul kàddu. Ma ne man suma objectif mooy ñàkk gi ma fekk suma baay moom duma ci màgg moom. Léegi beneen ba ma dugg ci tarbiya bi Baye Niass indi, mu xamal ma Yàlla. Xam gi lenn rek la ma jëriñ. Mooy ku dul Yàlla du Yàlla, point.
Macha Allah.
Lii maanaam xam Yàlla, man lii la ma jëriñ: ku dul Yàlla doo Yàlla. Te lor ak njëriñ nekkul ci loxo kenn ku dul Yàlla. Waaw, man lii la ma Baye Niass jëriñ.
Macha Allah.
Loolu nag dafay def fit ci yow. Dafay def dëggu ci yow. Du la xemeem loolu la jaral yàkkamti.
Déedéet.
Waaye du la ragar loolu la jaral daw.
Macha Allah.
Moo tax ma am dund bu teey.
Macha Allah.
Toog foofu nag, suma benn wujji yaay doon xuloo ak suma yaay. Ma ñëw jël cour pour dóor ko ko ndax kàddu yi muy wax suma yaay, mu ne ma lii rek la sa yaay mun a jur.
Déedéet kay.
Waaw, ma seddu guy. Kàddu googu naqari ma, ma toog ay fan di seet nu may fajee kàddu gi. Ma dem Kaolack di def yëfu sëriñ, ndax Yàlla daf ma teel a may ci mbiru rab ak xam-xam. Ci kër gi ma juddoo la ak ni ma juddoo. Xam nga mooy bi nga nekkee ci ndof gi rek, loolu nga daan foyee, secret bi, secret bële, xam nga.
Yàgg, waaw.
Léegi may dem di waañaan leen koy wax ci Saalum.
Xam naa.
Ma am xaalis tuuti, jënd ceeb, ñëw ba wàcce ko ci suma wujj yaay bi, na ko ceeb bi ngay sol sa gat gi di ko day, te doomu wujje ko jënd. Saaga boobu maa ngi ko door a fayuwaat. Mu gedd ne dootul lekkati suma ceeb. Man tam ci defante ma boole ca dépasse. Lii moo ma may jom.
Macha Allah.
Donc may dem. Su ma ñemee Sénégal, gis ne CFA bi may am bu ma ñëwee Gambie day bëri. Ma dem capital ba, Ndakaaru. Man ñëw naa Dakar 2009. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Kenn xamul. Damay takk dem Waalo, dem Kajoor, dem Bawol, dem Jolof, dem Siin, dem Saalum, dem Njàmbur, wër Sénégal. Dama daan sonn. Am na ay jamono ceebu ñebbe laa daan lekk. Dew ma ci kenn. Dugg pour xam dëkk bi, xam nit ñi, xam nu mbir mi di doxee ak sàkku xam-xam. Tukki yooyu nag ma doon def biir Sénégal, néew na dëkk bu ma xamul. Su ma toogee ba daj ci benn coup rek ñibbi. Daj ci benn coup ñibbi, daj ci benn coup ñibbi. Dakar laa mujj a nekk ci Sénégal.
Dëgg la.
Jóge naa fii dem Jawbe, Pirado, Wasabu, Ngaabu, dugg ba biir picc. Ci biir Bisaaw jàngi xam-xam. Maanaam àllu Kolda boobu, Casamance ba ca Carrefour Jaarume. Ni ma ko xamee dafa ëpp, nekk naa ci loxol rebelle 6 weer.
Déedéet kay. Macha Allah, loolu.
Donc moo tax ma yàgg a wax Sénégalais ne man dama leen xam. Sénégalais bu dëkk Jolof, xam naa nu muy xalaate. Te xam naa nu may communiquer ak moom, parce que Jolof Jolof la. Waaw, Jolof Jolof day rëy, day fonk boppam. Loo ko wax bu ci gisul boppam du ci nekk. Te day yeewu. Ok, Bawol Bawol, muus ak nay ak mën a dajale ak fonk sëriñam. Njàmbur njàmbur, xeex mbokkam moo ko gënal jàppale mbokkam. Ba pare dañuy mën a fen. Saalum Saalum, iñaan, xeeb sa mbokk Yéem gan gu la mënta jëriñ. Baalal leen ma ci noise bi. Yéem gan goo mënta jëriñoo dafa bokk ci yow. Ok, bari na. Yii mooy disadvantage yi. Ci laa ñëw Dakar nag. Bi ma ñëwee Dakar, ma gis ne fomi moo ëpp doole dëgg gi. Même administration sax, liggéeykat dëgg, politicien la ñuy gën a fonk ci moom. Ma jublu ci wàllu fo. Wàllu fo mi nag, football laa ci tibb. Te ci football, nawetaan moo gën a dox ligue bi. Ma dem ci équipe bi nawetaan yi, sol sous-vêtement, sol kii, na leen man sëriñ bu mag laa. Ngeen may gis ni dama am xam-xam. Xam nga yi dafa bizarre ci sénégalais.
Dëgg la.
Sénégalais day indi kenn mu waxal ko, man maa doon waxal suma bopp. Ah, bi ma ñëwee nag, fekk man problème mu lekk laa am. Ma ne leen 2500 ngeen may jox rek, bu ngeen gañee lu ngeen am jox ma. 2500 maa ngi ci compter lekk 5 fan.
Dëgg la.
Maanaam ñi ma xam, xam nañ ne du may ndékki.
Xoolal loolu.
Récemment laay ndékki, te suma jabari xarit bu tudd Ablaye Mbuub moo ma ko miinal.
Macha Allah.
Ngir xiif dama ko miin ba duma ndékki. Man ñaar laa gën a ñeme, Cheikh Mbacke. Poos bu deful dara ak biir bu deful dara.
Macha Allah.
Ndax dama ko ñeme.
Macha Allah.
Man xiif taxul ma lekk lu naqari. Xiif taxul ma lekk lu ma bëggul. Man li ma neex loolu laay lekk. Ba ci kaso gi loolu laa doon lekk.
Macha Allah.
Léegi nag bi ma ñëwee liggéeyal équipe yooyu yëpp, ba Yàlla dogal ñu dem demi-finale, non, deuxième tour. Ma woo leen ñoom ñëpp, jox leen rendez-vous 8 heures, ñu ñëw, ma ne leen xaw ma kenn ci yéen, bokkuma ak kenn. Ku ma gën a fay lu bëri moom laay liggéeyal, du ma wor.
Macha Allah.
Nit ñi di teg di teg ba mboti pom tegal ma 100 000 francs.
Macha Allah.
Ma liggéeyal leen 3 at ñuy jël coupe.
Macha Allah.
Zone 2. Ci biir Ndakaaru. Léegi nag xam nga équipe nawetaan yi, ñi dëkk ci koñ yi dañuy nekk ay transitaire, am seen xaalis.
Dëgg la.
Transitaire yooyu nag ñoo ma reewal nag, man di ma ñamal, may ñam 200 000, cent.
Macha Allah.
Léegi bi ma amee xaalis, ma dem wetu kër Cheikh Béthio, loué fa appartement bu 700 000 francs.
Macha Allah.
Léegi nag guddi damay génn, su ma gisee xale bu jigéen bu rafet, ma may la 100 000, jox la suma numéro, na la woo ma. Léegi xale yu jigéen yooyu laa doon dajale suma kër. Mboolem miss, déglu bu baax li ma lay wax. Mboolem miss ak ku siw ci Ndakaaru danga ma daan fréquenté man.
Macha Allah.
Mboolem modèle bu siw Ndakaaru danga daan taxawaalu suma kër.
Déedéet kay, macha Allah.
Léegi bi man leemee jigéen ñi rafet yooyu yëpp doon seen sëriñ nag.
Wala ca topp day yomb.
Borom alal yëpp di ma dawal ak kilifa yi.
Noonu la.
Ndax koo bëgg a nàmp mu seer ci réew mi, may sëriñam. Ma am suma gang nag. Nekk ci lii muy dox, may gis lu ne. Dama daan ñëw sang jigéen, dama amoon néeg bu ma lay sangee. Sang bu reetaan lu sax. Léegi ma am benn sunguf bu ma daan joxe, boo ko defee sa kanam, koo tëddal du am sago. Benn pël moo ma ko daan jox. Léegi su gel bi demee rek day wàcc, bu amee 2 millions, 3 millions, ma jël 1 million jox ko. Dama daan dajale 30, 40 millions ci weeram. Yes. Parce que dama lay sang bayre ak wërsëg. Ba pare jox la affaire bi nga def. Laabu sangu, sol sa slip, dem ci bureau bi. Dóorante. Donc man dinaa xam kan moo la dóor. Dinaa xam la ngeen sekk. Kon xam nga am na kilifa boo xam ne am naa dossier.
Mais moytul gars yi créer le problème, parce que loolu proxénétisme la bi ngay def noonu.
Non, man dama ragal loolu.
D'accord, kon yeggali.
Ba léegi ay magam jëmm, man may magam jëmm, Sénégal daganal prostitution. Bismillah. Léegi bi loolu amee, suñ amee problème da ngay toog rek, kilifa gis ma woo la, ma ne la ah, diw de nangam nangam, xam nga rek nangam nangam. Donc ñu mujj ma am réseau boo xam ne xale yu bari nekk ci TikTok bi fii di wax ci man. Seeni sëriñ maa leen doon branché ay gel yu ñuy tëddee. Barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxantuwuma de.
Nga xam naa li ngay wax.
Ñu bari ñëw tey naa ñee ñee sëriñ ya ñuy takk njël laa la wax de, njël. Maa leen doon jox gel yu neex, di leen luwel Radisson.
Bind hôtel bi suma tur, jox gel bi caabi bi, jox leen caabi. Ñu def ko mel ni koy entraîné, ñu nàmp leen bañ baax, ñu génn. Gars yi di bëlëx rek su ñëwee naan ma da nangam nangam.
Am na ay xale yuy seetaan, bàyyi ko xel.
Léegi.
Waaw.
Bi ma amee réseau boobu, ma dem ba xale yu jigéen ñi den ma doon bëgg a xam man. Boobu nanguwuma ñu wëy ma. Nanguwuma dara. Yaa ngi dégg? Ma am réseau boobu noonu. Xaaral, may ma tuuti. Damay defante, may ma rek. Nee na mu ngi génn ba ci kanam, ma ne ko da ngay continuer, xaaral ma bloqué.
Non ko, non, non, kooku bu ko kii, kooku sama baay la.
Ah, baal ma, bloqué naa ko, dem na de.
Non, wala foo bloqué, sama baay la, dindi ko. Baay la ci man, sama xarit la aussi.
Dama tàng de, dem na de.
Ah.
Bon blocation.
Non, mais après da nga ko dindi rek, s'il te plaît, sama baay la, sama xarit la.
Dama koy dindi, dama koy dindi.
Incha Allah.
Léegi. Noonu laa demee ba nga xam ne comprendre naa lu bari ci réew mi. Ma toog ba benn jamono, ma yëg ne amatuma bëgg Yàlla daal. Waaw, bëgg Yàlla métti na ma. Amatuma ko, maanaam sentiratuma dara. Ma toog rek woo ay nit di leen may sumay bagage. Ñuy dem. Néeg bi jeex, ma takk suma bagage dem. Nii laa def bàyyi Ndakaaru. Léegi bi ma demee nag, maa ngi ñëwaat 2019. Bi ma ñëwaatee 2019, fekk na ma wër Sénégal.
Kon loolu avant nit ñi di la xam la.
Boobu kenn xamuma. Maanaam boo déggaan sëriñ Gambien, marabu Gambien, man mii leen doon wax. Am naa beneen tur boo xam ne nante ñoo ko xamoon, moom leen daan enregistré suma numéro, muy Bellion. Man Bellion leen ma tuddee, Bellion.
Ah, Bellion.
Bellion benn français la woon, Manchester la nekkoon. Maanaam suma tur dëgg ñi ko xam bariwul. Noo tudd? Marabu. Noo sant? Gambien, point. Munoo fexe nag ba ma jot xaalis ci suma tur, du wari du dara. Ma nekk benn anonyme bu kenn xamul. Benn. Suma dëkkuwaay doo ko xam. Restaurant la ñuy tase wala ci mbedd. Kenn musul xam fu ma dëkk. Moo tax suma bunti néeg du daan tëju. Ñi ko xam mooy mbokk yu jege benn benn. Léegi bi ma ñëwaatee nag, fekk na xam naa Sénégal ba pare. Léegi nag bi ma leen xamee ba pare, moo tax Sénégal duñ suma problème. Man su ma neexee ñu mer, su ma neexee ñu kontaan, bu ma neexee ñu jooy man. Munuñ ci dara, bu ma neexee ñu seetaan ma. Mën naa toog rek initier benn programme, réew mi yëpp moom la ñuy waxtaanee. Dama leen xam. Ay nit leen yoo xam ne liñ bëgg di ko dund, duñ ko waxtaanee, la ñuy wax duñ ko dund. Lii mooy Sénégal, ah.
Dëgg la.
Loo dégg Sénégalais di wax rek dundeewut ko. Projet bi, projet bi, dunduñ projet. Réew mi, réew mi, dunduñ réew mi. Diine ji, diine ji, dunduñ diine ji. Sëñ Bamba, sëñ Bamba, dunduñ sëñ Bamba. Sénégalais lu muy wax rek dundut loolu. Wax dëgg Yàlla, lii mooy sénégalais. Gis nga bu màggal jotee, ni ñuy waxee sëñ Bamba du dëgg ci xol yi de. Business ci màggal gi mooy dëgg ci xol bi. Bu gàmma jotee, même chose. Mais dama ne xel. Lii murit yëpp ci dëkk bi, lii tijaan ak laayeen, buñ toppoon njàngalee mag yi, dëkk bi mbon du fi am ba ñuy xeex góorub jigéen. Li ñuy wax ne xam-xam am na ko ci dëkk bi yëpp, duñ attaqué Cheikh Mbacke ndax xam-xam la wax, duñ xas Cheikh Baye ngir xam-xam la wax. Réew mu boroom xam-xam dëkkee la, waaye du réewum xam-xam.
Waaw, loolu am.
Bi ma xamee ni ñuy dundee nag, sénégalais ku ci gënee def lu baax, boo ñàkkee ña nga doon defal lu baax ñoo lay xas. Am na ku tuddoon Doro Gueye. Mbaax gu ne def na ko ci réew mi, ordonnance bu ne jënd na ko, ngénte gu ne taxawee na ko, dëj bu ne taxawee na ko, sëriñ bu ne bégal na la. Anamu te ña doon taxaw ne moom la ñuy xeexal, bi mu takkee ñaari jabar ñoo taal seen live di ko kaa. Aline Petit Mbaye ba mu fa jógee, ku dul Doudou Ndiaye Seck doo ko wëy.
Da nga mus a gis Sénégalais dajaloo ne dañuy màggal Djily Mbaye mi waxoon ne day jënd ndox mi kenn du fay, day jënd Senelec kenn du fay courant? Xamuñ ko, taluñ ko. Meilleur Sénégalais mooy Ousmane Sonko. Ku ñëw 2010 ba 2024 mooy meilleur Sénégalais de tous les temps, moo gën ñëpp, moo gën a baax ñëpp. C'est une folklore quand même.
Non, mais est-ce que tamit nekkul ci wàllu histoire aussi dañ doon dul expliquer histoire dëgg-dëgg?
Mooy ñàkk dëggu gi rek.
Waaw, c'est ça.
Mooy ñàkk
Ça veut dire que ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a am impact comme ci li weesu, comme li nga wax, ku mel ni Djily Mbaye par exemple, soo xoolee bëri na ñoo xam ne ci domaine yu baree baree bari fii ci réew mi def nañ seen impact fii ci réew mi, mais soo xoolee presque duñ ko jàngale, daanaka nit ñi sax xamuñ leen. Même soo xoolee ku mel ni Mamadou Dia par exemple, li nit ñi day wax ak doxalin bi nga xam ne moom la yoroon ak niñ ko suulee complètement, da ngay gis ne yooyu yëpp ay problème la daal.
Donc man nag lii mooy suma mbir ak Sénégalais, mbiru tarixa. Ni ma ko gëmee woon baaxul. Man ni ma gëmee woon tarixa baaxul. Man dama gëmoon ne tarixa dafay wàcc ci doom yi, ngay topp doom yi di fóon loxoog nangam na. Man lii laa gëmoon. Non, sérieusement. Mais biñ ma jàppee noq ma Medina Baye ñu su métti yi ba may ñaan ndox, sëriñ si yëpp jàppale ña ko def parce que ñas leen sant, laa ne noonu lii du dëgg. Keroog laa tàqale ne tarixa acte la, mooy njub ak yiw. Ku ci bokk, ñas ak Siise ak jaxaate ak mooyam, ku ci bokkul bokkoo. Keroog laa tàqale loolu. Ku nekk ku sant ñas ak ku sant Mende yem ci man. Ku sant Siise ak ku sant Joxaane yem ci man. May nawloo jikko ju rafet la ak wax ju rafet ak yërmande ak tolérance. Boo ko amul, boo moomee àjjana tëj ko ma dem safara. Xam nga loolu ndimbal la.
Dëgg la.
Bari na ñu ma gën a jàng. Gëm-gëm bi ma am ak ni may doxee doxeewuñ ko. Amul nuñ ma jabolosewul nag. Waaye dem naa ba xam ne Cheikh Mahi Niass mi nekk xalifa Baye Niass, bañ ma dóoree, xam nga dafa wax imaam Cheikh ne dafa ma soxla, ma uyu ji ko néegam. Moom xalifa bi toog ci kaw, ma toog ci suuf. Mu laaj ma problème bi, ma wax ko lu xew yëpp. Xam nga lu ma wax? Mu ne ma den la tooñ, waaye am na lu des. Ma ne ko lan? Mu ne ma nite. Ma ne ko lan mooy nite? Mu ne ma nga xam ne yow leen tooñ, nga baal leen. Ma ne ko munuma leen a baal, damay fay. Mu ne ma sa droit absolu la. Xam nga màndu na. Papi ña ma dooroon ñëw di jooy ne mu buggul ñu tëj doomam, moom xalifa bi mu woo procureur bi, ñoo bokk seeni maam Jolof ak lu kenn xamul. Procureur Kaolack dëgg tànkam ci dossier bi, joxuñ ma suma àq. Loolu Cheikh Mahi def xalifa du dëgg, du yoon, tegul ko fen. Amul fu mu ko teg, amul ku ko mën a lay. Bu fi Baye Niass nekkoon du def loolu. Moo tax xalifa yi dara laa ci gëmut man. Dara laa ci gëmut. Yow xam nga ne den ma tooñ. Nee nga ma baale, ma ne la mënumaa baale. Nga utiliser sa xilaafatu, woo procureur ne na coow li fay. Loolu du dëgg. Dama ci teg baaraam. Du dëgg, du yoon. Ci réew mu normal it du am. Léegi xoolal man. Ñu saaga ma jour public. Den ma saaga ndey, yi nga koy dégg. Ñu dóor ma, kidnappé ma, filmer ma, yónnee ko. Man ma wax ne maa ngi xalaat ñu séddale protect ci jumaa yi, ñu tëj ma. Wax ak jëf.
Dëgg la.
Léegi procureur bi tëgg suma dossier teg ci tànk. Procureur boobu moo ma waa tëj ma kaso 3 weer ngir wax ju ma wax. Waaye ñu ne den lay rey fii ci Medina Baye, Ñas leen sant te dara du ci génn. Ñooñu moom defuñ leen dara ndax Ñas leen sant. Waaye man mi jugee Gàmbi den may tëj ci kaso gi ngir wax. Sénégal yëpp noppi. Toog nii di ko seetaan. Te ba tey da ngay gis ñu toog naan waa dooroon neen ko Medina. Loolu gàcce la ci Medina Baye Niass. Taalibe buy xeñtu Yàlla, ñëw ci dëkk bi, jàngaluñ ko masala, dimbalewuñ ko, suturaaluñ ko, taxawuñ ko, dóor ko fa. Gàcce la ci képp ku dëkk Medina Baye. Te rafetul ku ma ci mere, maa tey meral ba suba nga dee.
Boo dee Yàlla, tëjal Yàlla. Boo amee suma wërsëg, tëj ko. Loo mën ci man, defal. Injustice la. Ku ci ànd nag naa fekk nga kilifa gu mën a doon, nga sant Ñas, nga sant Siise, boo ci àndee naa fekk nga. Ndax dëgg, ku ko gis ànd ak lu dul dëgg, loolooy naa fekk. Man baaxuma de, mais ci bii moom maa am dëgg. Waaye nit bu bonee nag, nga nangu ne Cheikh Ahmed baaxul. Buñ ko tooñee nag, neel dëgg-dëgg lii tooñ la, teg ci baaraam, loolooy man. Ñoom ñu ne, xam nga, 3 at a ngi nii ñu ne maa saaga seen baay, mosuñ laa wan fu ma ko bindee, fu ma ko man xaw ma seen baay. Seen baay ñorut ma. Man Medina Baay, ku dul imaam Cheikh Cissé ñoroo ma. Boo amee sa wërsëg téye ko, boo amee xam-xam téye ko, boo amee wilaaya téye ko, bugguma. Xam nga lii du problème. Waxuma dañoo bon ne, ma ne man maa bëggul, maa soxlaalul kenn lenn. Lii koy yomb na.
Dëgg la.
Léegi nag ci biir lii, ñoom ñoo doon woo Mame Matar ne ko tëj ko. Ñu tëj ma, ñu ne martaba ma laal, ma ne leen martaba kan?
Déedéet kay, ñoom ñoo doon woote.
Mame Matar wax na ko, xam nga Mame Matar Gueye ku mën a fen la, moom amut sutura, duy mën a net, duy mën a tëj dara, dafa mën a fen. Moo taxaw wax ko ne li ma woo ci ñaseen yi kilifa yi ne tëj ko dafa bëri, moo ko wax ma dégg. Parce que amut sutura. Mame Matar loo wax ak moom téléphone, bu caméra yi tàkkee mu mel ni Adamo, day wax rek, moom day nettali rek. Léegi nag pour ñu tëj ma man, ñu ne martaba ma laal, ma ne leen martaba kan? Man Medina Baye dew ma kër benn sëriñ di fa ñaan dépasse ak xaalis. Su ma àndalaa buri bi lim am lu mu néew néew, dama koy bokk ak su may doomi sëriñ ngir ñaan mu barke. Man utiwuma xaalis Medina, xam-xam ak leer laa fa wuti. Te ba tey jii ma toog, ku jaxasoo man xam ne bëgguma ku dul Baye Niass. Mais tey su ma amoon milliard, kenn du ci lekk ngir Ñas nga sant wala Siise, doo ci am dara, tus nga ci dul lekk, parce que ay caaxaan rek la. Yow nit ku ñëw sa dëkk pour yokkute, ñu dóor ko ba gaañ ko, ngeen teg ci seen tànk ngir yéen ñëpp Ñas ngeen sant. Lii daf ma naqari naqari goo xam ne moo ma jural nag faaleetuma Ñas, faaleetuma Siise. Man nit ku baax rek laa faale, looloo tax ma bëgg la yow.
Macha Allah, sant.
Lii moo ma may ma mën a xaritoo ku ne.
Dëgg la.
Am naa xariti xéeféer, am naa xariti juif man, am naa xaritu chrétien, am naa xaritu góor jigéen. Nit ko xam ne leer na ma ne góor jigéen la, ma xaritoo moom. Man nit rek laa gis léegi. Mais bu njëkk taalibe Baay laa daan jàpp, ñoo ma gënal ko dul taalibe Baay. Léegi nekkuma ci programme yooyu. Nekkuma ci loolu. Taalibe Baay bu bon da nga bon, murit bu baax da nga baax. Man léegi xoolatuma taalibe Baay. Man maa ngi ci doomu aadama, maa ngi ci mbindeefum Yàlla. Xaj bu ma romb nga mar sama indi ndox may la.
Macha Allah.
Tooguma fii di jàpp naan xaj dafa bon nangam, xaj sax ma fonk la.
Maanaam yegg ci nite daal.
Man fii laa toll léegi, maanaam duma yooyu moo ma indi fii. Duma
Ak it ndax ku bëgg Yàlla dëgg-dëgg, ndax dina bañ benn mbindeefum Yàlla?
Fii laa toll nag, maanaam duma yeme indi fii. Maanaam léegi man Xalifa Baye Niass bu doon romb nii, bu doon romb nii, suma yoon nekku ci moom. Duma ko sa lijjanti, du ma teree nelaw, du ma teree naan. Mais muus bu war a gaañu, ma dem dimbale ji ko. Man foofu laa toll. Suma weccet bi may lijjanti ni, lijjantiwuma kenn ku ma ci jox dërëm. Moo taxit Amérique maa ngi fii, suma jàmm, suma kër a ngi yaatu, maa ngi ci jàmm. Waaye bu njëkk kërëng kërëng ma wax, ñu ne ma yow dégg nga alal. Ma ne leen lu tax ma judd ci këru Baye Niass, yaru ci, màgg ci ba màgg, ñu tooñ ma, ma fay ma alal kon sëriñu Baye Niass.
Ah, doy na waar de.
Man moo tax ma wax leen ko fi may daanalee mooy man duma taalibe Baye. Man jaamab Yàlla laa. Gëw ma bàyyi kenn, topp ma maamu kenn. Ku sa maam am njëriñ téye ko, ku sa baay am njëriñ téye ko. Wax ji yàgg naa ci kat bi. 2022 ba tey maa ngi ci te ci laa ne. Képp ku may fonk danga may jox cër, man ma jox la cër. Soo ma joxul cër, faalewu ma la. Invité woon naa fii nii Assis Ndiaye, muy taalibe Baay. Ma gis ko, topp ko ngir Baay. Man yaakaaruma ci Aziz Ndiaye dara. Du xam-xam, du wërsëg.
Mu ñëw def fi jotaay ak man, mu neex lool. Lu ëpp 20 nit yees lu tarixa tijaan ci moom.
Macha Allah.
Ñu bari dénk ko seen bopp ci suma life man.
Déedéet kay, macha Allah.
Ma bëgg ci communication bi ma xam ak digital, xelal ko yoon ngir mu mën a liggéeyal Baay. Man ci lim ne new ma ci. Xëccoowuma mu xaddam ak yii, nekkuma ci programme yooyu. Guess what? Ma woo ko jëlut, ma message ko, muy jaarale message ci jabaram, jabaram di ma ko yónnee ne dafa jàpp. Maanaam mu ne moom dafa jàpp pour tontu ma, mais jabar ji lay yónnee vocal, jabar ji yónnee ma ko.
Ah, doy na waar.
Mu tukki, ma koy laaj ndax yegg nga ci jàmm. Xoolal diggante nit ak nit, jullit ak jullit. Lu garaaw laay wax, mais dama bëgg nga dégg ci diggante ligne yi.
Xam naa bu baax li nga wax.
Ma di ko laaj ndax yegg na ci jàmm, di ko ñaanal ndax yegg na ci jàmm. Ba tey tontuwut message boobu.
Déedéet kay.
Mujj gi ma dégg ne soi-disant yenn kilifa ñoo ko woon ko bul toog a teg Cheikh Ahmed, bul fa demati, kilifa yi den ko mere. Léegi ana taalibe Baay foofu? Sa mbokk jullit nga nekk ci yoon, mu lay seet ndax yegg nga ci jàmm, ba tey mënoo ko wax yegg naa ci jàmm. Mu lay ñaanal nga yegg sa njaboot ci jàmm, ba tey mënoo koo wax ne amin. Ngir ne soi-disant kilifa yi ñoo ne den la mere parce que toog nga ak Cheikh Ahmed Cissé. Te moom Aziz mu ne mu xadamu Baay la. Mu ne nit Yàlla la, ku xam Yàlla la, ku gindandeku la pour dimbale jaam ñi. Xoolal contradictoire bi.
Doy na waar, doy na waar. Ak it sax comme li ngay wax, maanaam li ci am solo mooy même su fekkee dañoo jàpp ne yow danga, comme li ma waxoon ci bu njëkk ba rek, su fekkee ne ñoom dañoo jàpp ne Cheikh Ahmed dafa mel nii wala nangam, waaw, moom même suñ ko waxee loolu, moom na gëm ne comme moom day yare, day wuta defar ay nit. Kon kay lu mën a xew na ñëw sax jege la pour fexe sax ñoom la nit ñi di xool ci yow, mu fexe la faa génne. Naa loolu sax mooy yoon.
Déedéet, nit da ngay doon, gis nga ngar mi ci jikko la, mais ci juddu lay jiitu. Yëkkatil téléphone, Cheikh Ahmed. Man kat xamaluma la dara lu bon. Bi ma ñëwee sa live, li ma doon wax dama bëggoon nit ñi dégg ko te dégg nañ ko. Waaye dama am ay kilifa ñu ne bu ma toog ak yow te du ma toog ak yow, fayda fulla ak fayda borom.
Loolu mën a nekk la.
Nga wax ko nit ki mu jeex.
Dëgg la.
Mais dafa aju. Ma toog rek di ko xaar, xam ne bés bu rafet dina ñëw. Mais doomi kilifa yi, bizarrement ñoo ma woo na ma Aziz Ndiaye doo ko gisati sa live.
Déedéet kay.
Ndaxte lii ak lii ak lii, ñii ak ñii ak ñii, ma ne ko oh ok, man de mu ñëw man dinaa wax, mu ñàkk a ñëw man dinaa wax. Mais yàgg naa wax te bi mu ñëwee ci man advantage bi mu ci gis gisu ko feneen. Te li ma ci namoon man.
Léegi man li ma bëgg a laaj, su fekkee ne maanaam ay nit dañuy tuddoo diine, ba pare yor xeetu gis-gis yooyu ci doomu aadama yi, ñoom dëgg-dëgg kan la ñuy roy, kan?
Non, ñii dañu am benn lobby. Lobby bi Cheikh Ahmed Cissé arrangé wu ko. Ndax man xam Yàlla gi ñu xam Yàlla laa xam Yàlla. Tiiru ba ñuy dox laa dox. La ñuy wirda laay wirda man. Ca lañ ne rek laa ne. Te bokkuma, nanguwuma ànd ca yoon bañ ne, arrangé wu ma leen. Léegi ñett moo ci ne. Benn, semaine boobu ci Sénégal waxtaanee wuñ ko dul Aziz Ndiaye, yéene wuñ ko ko. Ndax ñoom taalibe Baay neen dañuy xasante, di yàqante, di liggéeyante, di reyante. Man xam naa li may wax. Jim Ndiaye Kaymoor den koo rey. Ki sant Sall, Ibrahima Sall, den koo rey. Taalib muqaddam yu bari dañoo fay seen mbir. Dama xam li may wax man. Dégguma, dama cee bokk.
Xam naa, xam naa bu baax.
Man duma ñi nekk ci bunt bi di waxantu de, dama xam li may wax. Iñaane neen ko ko benn bi moom Aziz. Mu nite di nit du nit. Aziz bu doon nit, nit di nga ànd ak nit. Yow, balaa ngay ñëw suma live, am na ñu leen ne bul nangoo ñëw. Am na ñu la ne damay wax ay kooy ak nangam, damay saaga. Mais lan nga ma wax? Dinaa waxtaan ak yow ci xam-xam, waaye fexeel moytul ma lii.
Ok.
Lii mooy nite. Mais Aziz Ndiaye mu ne muqaddam la. Moom dafa xam Yàlla, dafa xàmmee, nit la, dafay yare. Yow nga séq ak sa moroomu gor. Muy gor may gor, dafa wax ma wax. Ñu programme lépp.
Def briefing. Ma ñëw laaj ko ci xam-xam. Ñu yëkkati drapeau bàyyi, yëkkati xam-xam. Amul dara lu xaraam luñ séq maag moom. Musuma wax ak Aziz Ndiaye ci suuf lu muy bañ ma wax ci kaw. Andi nawle rek ak respect. Yaa ngi tukki. Nit ki woo la jotut la. Message la ñaanal la. Nga dem mu woo la jotut la, message la, nga jël message vocal yónnee sa jabar pour mu yónnee ma. Waa li nga message sa jabar doo ma ko message ma. Keroog boobu ba tey.
Day bañ a maa xëy day bañ a mooy ndigal li, comme nee nañ ko bul waxateeg moom, mu def ko nii. Ah, soo xamee affaire taalibe da nga koy xam. Ah. Xam nga taalibe moomul, xam nga li ñu xam nga soo xoolee taalibe moomul boppam.
Waa su fekkee moom xam na Yàlla ginna nekku na nga xamanteeg nit ci dëgg. Man ci dëgg laa xamanteeg moom, séquñ lu Baay Ñas bañ. Séquñ lu Seexu Tijaan bañ, séquñ lu lislaam bañ, maak moom. Du ci wax, du ci jëf.
Maanaam ndax suñu wax ku xam Yàlla, est-ce que kooku mënati na gis ci nit leneen lu dul Yàlla moomu?
Waa léegi su loolu amee moom
Nga xam ne nit ki nu mu mën a mel, lu mu mën a doon, ndax mën nga caa gis keneen ku dul Yàlla ko su
Moo loolu lii nag, maanaam point bii nag laay teg suma baaraam. Moom mu ne ku xam Yàlla la ba dëggal ne xam na Yàlla di ko xamle, mu mën a acte jikko bii. Ana maarifatu billaahi ci jëf ji? Man nekkuma ci, man duma jaamu kenn. Te gis nga Cheikh Mbacke, kilifa bu ma invité di sa kër, bu dee benn toogoo am, soo ma ko joxul du ma wax ak yow. Da ngay toog ci kaw, ma toog ci kaw man. Dootuma toogal benn doomi aadama ci suuf, mbindeef moomu amatul. Ci zahir ak ci baatin, Yàlla bindul kooku mu tiim jaww ji. Lu leer laa wax. Su ma demee ci kilifa benn place nekk fa, boo ma nangut a jox ma toog, ma ne la hadis lii la wax, yonentu la ñuy topp, fan laay toog, gan la.
Mais loolu kon mooy da ngaa yeewu léegi rek.
Waaw, dama gindeeku.
Waaw kay.
Dama gindeeku man daal, duma yaama gindi moom, duma yi daal fa la ma Yàlla jaare, waaw.
Non, xam nga nit des fois leen maa nit ku ne ak lay ubbi am xelam. Yow xëy na suñ borom ubbi gi muy ubbi sa xel ci loolu la ko jaar. Mais nag am na solo parce que man en réalité nit su yoree benn doxalin bi yi nga expliqué yu ci bari, yi nga expliqué yu ci bari, am na loo xam ne ma sama xel xawoon na ma ko jox tuuti ne souvent jafe-jafe day tabax doomu aadama bi.
Yes, man jafe-jafe ma tabax. Damay wax ma ne man or la. Faaw ñu dugal ma ci safara si dóor ma, mais bu ma génnee rek am valeur.
Macha Allah.
Waaw, man de biñ ma tëjee ci kaso gi, 6 fan laa ci teg. Aw ak ambassade bi, ku nekkoon suma kanam amoo visa, ma njëkk am 10 at.
Macha Allah.
Fii mu.